Bougane ku mën a saaga la, Bougane ku ñaaw làmmiñ la, Bougane dafa arrogant te Bougane dafa yaradiku. Te vu son comportement, da ngay xam ni même nii lay def ak ay employés. Dama naan sax vraiment employé Bougane nan lan mën a nekk ak moom? Maanaam il faut nga ñàkk jom wala sax nga mën a muñ lool. Xam nga, gis nga sax woote na en direct sax doon jéem a humilier Mansour Diop. Mansour Diop, avant muy démissionner, da nga koy gis sax léegi ci matinal bi defatul commentaire, dafay ñëw rek def journal. Te gis naa sax fan yi Simon di def loolu, def commentaire, day ñëw rek def journal. Ci matinal bi nga gis ay journalistes yi mu recruter vraiment pour saaga Ousmane Sonko ak wax ko ñaaw. Da ngay gis koo xam ne sax benn boy bi def revue de titre, nga xool xam ni kii, même bu dul affaire Bougane sax, naturellement dafa bañ Ousmane Sonko. Moom sax parfois da ngay def ay aveu, léeg-léeg mu wax ba saag reen yi. Xam naa nit ñi dina ni man dafa ñàkk jom sax, xam ngeen ki may bëgg a wax quoi. Léegi boy boobu dama koy laaj ni ko diggante Bougane ak Ousmane Sonko, kan moo gën a yaru? Parce que boy bi day prôné à chaque fois waaw ñitu fitna, arrogant, loolu lay reproché Ousmane Sonko quoi. Beneen bi mooy, gis nga fii ci Sénégal ñépp mën nañu wax affaire mœurs di ko reproché Ousmane Sonko ba mu des Cheikh Yérim ak Bougane Gueye Dany. Cheikh Yérim dañ ko condamné ci viol. Ñun ñi nga xam ni dañuy wax sax parfois te bëgguñu wax lu ñaaw ak nekk ci sutura, am na loo xam dañ ko yàgg dégg ci Bougane ñu koy wax, xam nga, ci affaire jigéen, mais duñ ci bëgg àgg à chaque fois ndax wormaal ko. Mais xam nga rek, Yàlla bu la bëggee woor, bu la bëggee weer. Bougane Gueye maanaam bañ Ousmane Sonko tax na sax ba muy bind texte bi, moom fàtte na li muy bind moom ay nit ñi ngi ko koy giiñ. Xam nga, da ko bind ba pare rendre compte ni eh, man di def naa gaaf, ni ko man li ma bind nii moom la ma nit ñi waxal. Moo tax mu daw supprimer texte bi quoi. Xam naa bi nga ko supprimer, toog xalaat ni daal su ma ko supprimer tamit dafay gën a rendre ridicule. Mu ñëw, xam nga, affiché waa texte bi. Xaaral, maanaam nit ko loo xamante ni xamatul sax fu muy taxaw. Te gis nga Ousmane Sonko ci mbirum Adji Sarr, yoon daka setal fi mu jaar Ndeye Khady Ndiaye, docteur Alfousseyni Gaye, capitaine Touré, ko masseuse, ñépp setal ko. Wallahi nga ñëw ci diine sax, pour rek conditions yi war a réunir pour mën a jàpp nit ki day njaaloo sax, maanaam mënoo ci taxal Ousmane Sonko. Xam nga, mais Bougane, yow buñ la tegee teg Ousmane Sonko maanaam ci wàllu mœurs, dafay mel ni rek ba ne kan moo xam jigéen bu xam góor ku ko mën a xam, bukki dem seet jigéen bu ëmb mu indi ko. Xam nga loolu leer na. Wala ba ñuy tànn imaam, benn paa yéeg, benn mère di ko ba mu xool ko mu ni ko wàccal. Yow sa diggante ak Ousmane Sonko noonu la. Léegi nag Ousmane Sonko dafa génn coq la ci mbirum saaga, mais loolu moo bon sa xol, loolu nga mënta muñ. Moo tax nga génn bind benn texte boo xamante ni image bi yow lay définir. Bougane, def nga lu tout, def nga lépp, mais Bougane xanaa xamul Ousmane Sonko c'est le politicien le plus aimé du Sénégal. Maanaam ci monde entier bi sax, politicien bu mel ni Ousmane Sonko bu ñu joxee bopp sax, man mësuma ko gis quoi. Nee nga nag ci sa texte bi tontu du forox, après màggal bi di nga ñëw, ñoo ngi lay xaar pied ferme. Bougane, noppalal sa bopp.
Joxe hélas.